Tey altine yemook 4 fan ci weeru octobre ci la ñu ubbi école yi. École yi daal di nañuy ubbi. Ñu nemmeeku nag ubbite goo xam ni dafa yemamaay lool. Yemamaay gi li ko waral mooy ci daara yu bari ya ñu dem, lañ fa gis moom mooy ay inscription moom moo fa am, waaye jàng amu fa. Loolu la ñu nemmeeku ci bërëb yu bari ci fi nga xam ni moom mooy ca lycée Seydou Nourou Tall itam. Nag noonu ñañu fa fekk ñëpp daanaka ci wàllu inscription la ñu leen fekk, waaye ubbiteb école bu tax ñuy wax gisuñu ko fa. Ñu dem ci CEM Blaise Diagne ci wàllu njàng mi ba tey. Foofa moom ubbite gi, principal bi nee na lépp yemb na, ndax mën nañoo jàpp ni lu bari ci ay ndongo bindu woon nañu bu yàgg ba fi ñu toll dara des lu dul ubbi classe yi ñu daal di jàng. El Hadj Idrissa Diop mooy principal bu CEM Blaise Diagne. Yi kàddu la ci dénk suñu natango Ibrahima Kane ak Pafal.
Waaw, ubbite école bi constaté nañ ko, ndaxti élèves yi ñu ngi ñëw di inscrire. Li ci nekk rek mooy ouverture bi dafa coïncider ak examen BFEM, candidat yaa ngi ci salle de classe yi. Loolu moo tax élèves yi mënuñu débuter seeni cours. Emploi du temps yi, professeurs yi jot nañ ko. Emploi du temps élèves yi fi mu nekk nii yemb na, waaye comme examen bi daf fi jaar, il faut ñu may candidat yi ñu def seen examen. Bu ñu paree rek ñu song cours yi. Xam nga fii école bu mag la, école boo xam ne dina def 1700 élèves. Boo ci enregistré plus d'une centaine d'inscrits, déjà c'est quelque chose.